Amélioration bi gënee am kii doole, bu boobaa mun nañ fi di jéem a def yeneen yi sax, benn quantité bi mun nañ ko fee wàccee quoi. Waaw, du yàqu, waaw, te mun nañ servir yëpp.
Naa nekk benn durée boo xam ne mango bu jeexee sax da nga continuer di am mango.
Di am mango.
Waay, day non, day gaaw yàqu ak tàngaay bi, surtout période bi ñuy ñëwaat day fekk période boo xam ne après dafay tàng. Te tamit bon, da ngay am benn quantité mango boo xam ne ndax mango benn instant day toll boo xam ne léppay ñorandoor, te tamit soo amul foo ko denc tamit mango boobu noonu day gaaw a yàqu, day mujj mu mujjee si mbalit bi wala leneen, wala da ngay gis koo xam ne doo ko jënd. Mais tamit si nekkee ne période boobu am nga xam ne da nga mën a conserver mango bi ba xam ne dina mën a yàgg, ba tamit mango demee ba jeex sax ba rak, xam nga mango dafay am benn instant mu rak, bu ragee yow bon da nga am foo xam ne da nga soo besoin mango yow da nga dem jël foofu mango, te mango du nekk loo xam ne day rare quoi. Comme mun na seetlu ay mois de juillet, août, ces périodes là da ngay seetlu mango dafay manqué wala doo ko gis fenn.
Salaamaaleykum, man la Fatou Dieye. Lii moo ma taxoon ñëw syndicat, dama ñëwoon pour jënd si mango, waaye fan yee passé moom mango manqué na, waaye fan yi nag mango am na bu baax, ñu ngi siy gis suñu bopp ñun jaaykat yi. Waaye nag bu ñu leneen gënaloon nañu pour ñu am fi ay frigo yu ñu koy jenc ba mango bu ñàkkee ñun tamit ñu siy gis suñu bopp di jënd njëg yu gën a oyof, parce que ñun liggéeykat yi bu mango amul dañuy sonn. Est 7 heures laa ñëw ba léegi ñu mënuma ñibbi suñu kër. Waaw, damay ñaan rek pour ñu utal ñu fi fuñ koy mën a jenc, ay magasin, ay fu ñuy mën a jenc madd, ay congélateur yoo xam ne mën nañ ko di jenc pour ñun ñu jigéen ñi ñu siy gën a gis suñu bopp.